Auzu billahi mina sheytaani rajim. 20eelu guddi ci weeru koor, ku ci julli 8 rakka, rakka bu ci ne nga tari fatiha benn yoon, teg ci ixlaas ñetti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah des na ko bindal limub mbooleem lu nit mësa def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp, yu njëkk ak yu mujj, te Yàlla dina ko musal ci lëndëm lëndëmu bàmmeel, te buy dugg aljana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal.